Aca sama gaay, préparation finale poids lourd fii ci Bambougar. Fambuda wala nga ne Famara Sarr contre le Géant de Bargny, Ndiol Géant bu Bargny, final fii ci Bambougar 25 mai 2022. Sama gaay, loolu final poids lourd la. Aca Fambuda ngi ñëw, Famara Sarr Bassoul. Fambuda, c'est un champion. Aca Ndiol Géant ngi noonu, borom Bargny, Géant. Aca sama gaay, préparation finale la, loolu day neex fii ci Bambougar. Final poids lourd, Ndiol Géant, Famara Sarr Bassoul. Waaw waaw, ndeysaan, préparation mystique. Waaw waaw. Géant yëg na ci Baba cey lambu. Waaw waaw, préparation mystique sama gaay, loolu du yomb, final la. Waaw, mais Aso Ndong, xanaa gaay yi dañoo am combat.
Saloum, ndax nee naa la képp kuy ñëw, dégg naa keroog Ibou Ndiaye ne ko yaa tax ba nga fonkal yi ñemewu ñoo génn si fii, ndax kuy ñëw Géant lay sóoraal, da ngaa naqaree bëral, da ngaa xóot.
Champion la.
Ndaanaan la ba pare, daa moom boppam, waaye nag mu ngi bëre ndaanaan.
Dafa doy.
Mu ngi noonu.
Mais kenn du Fambuda.
Mu ngi noonu, waaye mu ngi bëre xale bu doy war, xale boo xam ne segg laa ko tuddee, segg la.
Puissant.
Noonu la demee.
Dafa am doole moom.
Bu jàppee Pape du bàyyi.
Bu jàppee du bàyyi.
Bu mattee du day dag.
Ndaanaan la.
Fambuda segg la.
Fambuda le samo de Bassoul.
Waaye final bi loo si munti dégg. Nekk na final boo xam ne day metti trop.
Day metti lool.
Dina neex, dina neex, dina neex. Dina neex doomu.
Aca ñu jël leen ah.
Doole siyaar lu bëri doole.
Wala buuru Saalum tay, dégg naa ñu lay fal buuru Saalum.
Non, duma buuru Saalum de.
Sa doom day da ngaa bëgg a foqati si loxo.
Non, na ñëw rek, na ñëw ñu leeral ko rek, na dugg see rek. Waaw.
Moom nga yàqatu.
Waaw.
Moom ngay xaar.
Waaw, daa war a dugg see ñu leeral ko.
Géant nee na yow lay xaar yow Toubacouta du yomb, mais Géant te yaa ngi taxaw final.
Waaw, sant Yàlla, santati Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, nuyu nag ñëpp, xam nga, du nuyu Sénégal gi yëpp, du nuyu samay fans, ñi ma xam ak ñi ma xamul. Chaque jour loolu laa du nuyu Pa Adama Cissé bu baax a baax a baax. Waaw, Pa Adama Cissé dafa baax quoi, dafa maa bëggal boppam te Yàlla kese tax. Bi mu jàppee ba tey bàyyiwul, xam nga. Di sant képp kuy bëgg Géant, di sant sama gars yi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Tafa si moom laay njëkk, kooku dafa jàpp te bàyyiwul, dafa metti mu téye te bàyyiwul quoi. Def waaye noobu, xam nga, maa ngi sant mafia bi ñëpp, bàyyiwuma kenn, billaay wallaay, waaw.
Géant, yaag Fambuda mos ngeen a laale?
Waaw, bëri na, war na Yàlla.
Tey lu muy demee?
Dama koy daan si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Yaa wax loolu.
Waaw.
Confiance.
Waaw, confiance kay.
100%. Aja Ndiol Géant.
Ama leer.
Aja, bonne chance.
Waaw.
Noonu lay demee.
Yaa ngi ci ñaata drapeau ren?
Man bii mooy maa ngi si 12 final ren.
12 final.
Waaye ñàkk neuf yi. Jël quatre yi.
Macha Allah, loolu baax na dem.
Waaw.
Lan ngay wax supporter yi lay seetaan?
Waaw, supporter ni ma seetaan, xanaa kontaan si yéen, kontaan si ñoom rek.
Lan ngay wax waa Bassoul?
Waa Bassoul am ma seen fay, xanaa di kontaan si ñoom rek. Di wax ñu yokk ñaan ni quoi.
Mais poids lourd tey gis nañ fi ay poids lourd, ay ñoom Géant ñoom.
Waaw, du yomb, lamb la rek. Waaw, di ñaan Yàlla moom ko ma jël ko rek. Waaw.
Aca bonne chance mbër.
Ok, merci waay.
Lay ka fogole seereer.
A fogole seereer ke leka den kay me ɓiide ne ngook lati ɓata mo ndamit a paax a paax rek, parce que wane njom ene me mbiyan tam leya nene njom na i mbaga mbuudik ani mbuudik lata ke i mbaag na leya den ɓaat ndam ten a paax a paax suma fog o Bassoul o fa saate fe le Sukuta suma we yonta jegim ndabid den quoi, parce que am ten genu ten mi.
Souhaiter bonne chance.
Ok, merci waay.
Aca sobo.
Aca sama gaay, final poids lourd fii ci Bambougar, diggante Ndiol Géant Bargny, Fambuda Bassoul.
Ndiol Géant mooy njool mi teint clair. Fambuda moo yor ngemb lu ñuul li. Final poids lourd 25 mai 2022 fii ci Bambougar. Géant bu Bargny, Fambuda Famara Sarr. Aca, loolu final la sama gaay, loolu du yomb. Aca, final poids lourd fii ci Bambougar. Mise bi nekk 500 000 francs. Waaw, final poids lourd diggante Ndiol Géant ak Fambuda Bassoul. Di bëgge waa Bambougar. Fambuda jël na ko, jël na ko. Oh, Géant génne na ko. Ñaari xale yi bëre nañ lu rëy. Fambuda daa daw jël ko, Géant door ko tànk génne ko. Loolu day neex, ay ndaanaan lañu, ay champion lañu. Fambuda jëlaat na tànk ba, ngoobu na ko. Géant njool la, dafa naqaree jeexal. Mboot wala luy xew. Géant dafa am rallonge. Njool la, neexut a jël mu jeex. Waaye kii di jël na ko. Fambuda, Ndiol Géant ngoobu, kott na ko, kott na ko. Final ba neex na, tegal 16. Oh, gaa yi bëre nañ ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi bëre, ñaari mbër yaa ngi bëre sama gaay yi. Géant koy xëcc, Fambuda ngi arrière. Géant koy xëcc, Fambuda ngi arrière sama gaay yi. Géant dugal na ko tànk, luy xew, xatar bi mboot. Waaye final ba neex na, final ba neex na. Fambuda, Fambuda, Géant. Arbitre, la ilaha illallah. Final ba neex. Oh oh. Aca, ba tey sama gaay, sempi kottu, lu xew? Nañ déglu arbitre, lu xew? Arbitre lu wax? Aca, Fambuda daan na ko. Arbitre nee na Fambuda daan na Ndiol Géant. Loolu moo fi amoon sama gaay fii ci Bambougar, 25 mai 2022. Final poids lourd ba jeex na. Fambuda jël na ko ci Ndiol Géant. Loolu moo fi amoon sama gaay. Ah, di leen jaajëfal, naa leen acca, kontaan nañ ci yéen mbokk internet Général TV. Naa leen acca, yokk abonné yi, di partager, di commenter, di aimer. Day neex, loolu lañ fi indi woon.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman.